Gars yi, dal leen ak jàmm fii seen chaîne. Comme ni ñu koy defee saa su ne, ñu nar a ànd ak ki nga xam ne moom Mouhamed Chérif Gueye, nekk coach, mais nekk aussi coach développement personnel. Moom la di Mouhamed Chérif Gueye. Tey jii ñu nar a ànd ak moom sëkk ak suñu plateau, ñu nar a waxtaan li nga xam ne mooy motivation. Mouhamed, nuyu nañ la, ñu bàyyi la nga nuyu ñi nga xam ne ñoo ñu seetaan.
Waaw, ñu ngi lay nuyu Khalil, di la jaajëfal, di kontaan ci liggéey bu rafet bi ngay def, parce que jeune soo amee jom day ibbi yëfu boppam, bañ a xaar état, bañ a xaar keneen. Donc loolu ñu la ciy remercier. Gis nañ def liggéey bu rafet bi ngay def ci jeunesse bi, bi ngay def ci réew mi. Di wax ni que ñu ngi kontaan di dal ci sa plateau, di la xaar nga ibbi rek, loo joxe rek ñu wecci la ko.
Waaw, tey jii boo amee benn message bi ngay transmettre ñi nga xam ne ñooy jeunesse bi. Gis nañu jamono ji ñu bëri dañu naan jeunesse Sénégal nanguwuñu liggéey. Tey jii ban motivation nga leen mën a jox ba ñu mën a góorgóorlu seen bopp, amal seen bopp, bañ a xaar li nga xam ne mooy état?
Dëgg la. Bon, man dama gëm ni jeune dafa war a gëm boppam. Jeune boo gis dafa war a gëm boppam, xam li mu doon, xam li mu bëgg. Tey jeune boo gis ci famille lay jóge. Tey famille boobu, pour nga yeewu di lekk di naan, sa papa dafa bëgg, dafa jugoon takk ndigam pour dem daani dooleem. Parce que jeunesse bi waruñoo bëgg lu yomb, dañu war a xaar seen tànk tubéy, xam ni que état joxewul liggéey, état day faciliter nit ki am liggéey. Donc waruñu weeru si état, lépp du état, parce que am na loo xam ne tamit si jeunes yi la. Mais foo gis jeunes yu fainéants, am na jeunes yi nga xam ne que dañoo am jom, ce genre gi exemple laay jël. Am na yeneen jeunes yi nga xam ne ñu ngi entreprendre, ñooñu dañoo soxla jàppale. Ñooñu ñi nga xam ne que dañoo bëgg teg seeni projet, ñooñu état war na leen mën a teg loxo foofu pour que ñoom ñu gën a ñeme yoon bi. Parce que tey jii c'est pas facile nga jël sa xaalis. Tey jii soo xoolee yéen matériel yi ngeen yor, investissement la, mënoon na xaj ci yéen, wala ngeen defee ko leneen, wala ngeen caaxaane ko, ngeen jël ko def ko ci yéen pour mën a informer la population, pour mën a informer la jeunesse. Loolu ñooñu jeunes yooyu la Sénégal soxla. Te tey jii dañ naan la: « Dis-moi quelle jeunesse tu as, je te dirai quel pays tu auras. » Donc tey jii dañoo war a fas jom, xam ni que ñun ñii, si ñun ñii, d'ici 10 ans wala 20 ans, président war na ci mën a génn, ministre war na ci mën a génn, député war na ci mën a génn, ay chef d'entreprise war nañ ci mën a génn. Te loolu gëm suñu bopp, xam ñooy kan, xam suñu valeur moo ñu koy may. Te xam ni que tey jii lu yomb baaxul, nañ gëm suñu bopp. Am ku nekk jeune day am métier. En fait jeune dafa war a am métier, jeune warul nekk ci ay détails. Mais léegi soo gisee li gën a con mooy si TikTok bet yëpp, da ngay gis les jeunes liggéeyatuñ. En fait liggéeyatuñ, seen temps bi yëpp ñu ngi koy passé ci foo affaire yooyu. Te jeunesse dafa gàtt. Tey jii fi ngay amee 20 ans ba am fi ngay amee 35 ans dafa gaaw. Te tey jii man bëgguma jeunesse bi ëllëg ñuy ñëw di nekk di tàllal seen loxo di def lii. Dëgg la, dañ naan le destin existe, mais Yàlla daf ñu takkal ñaari montre, ça veut dire benn montre gauche muy le destin ak beneen bi la destinée. Le destinée mooy li nga xam ni que tey jii yow yaa xamal boppam, mooy le libre arbitre. Yàlla danaan la ñaari voie ngi, gauche, droite, yow yaay tànn. Yaa ngi comprendre? Xam nga Yàlla soo tibee duñ la si gémmiñ la jëm, yaa koy dugalal sa bopp. Loolu destinée lañ koy wooyee. Le destin nag mooy li nga xam ne Yàlla moo ko bind, parce que Yàlla dañuy innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Maa moom samay mbir, heure bu ma nee mu am, mu am. Mais daf ci teg lenn, dafa teg laa yukallifu llaahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa alayha ma kasabat. Du ma teg benn am loo xam ne attanu ko. Kon Yàlla lu mu ñu teg attan na ko. Dañuy sabablu. Tey mën nga def sa destinée benn affaire bi nga xam ne que dina influer ci sa destin. Tey mënoon na sa destin mën nekk Yàlla na ah kii de góorgóorlu na, xaaral ma may ko lii. Donc du coup nañuy góorgóorlu suñuy mbir, ba ñu ñëw rek na Yàlla, Yàlla, Yàlla bay sa tool. Loolu laay dénk jeunesse bi, di leen wax ni que ñu ngi seen ginnaaw, ñu ngi seen kanam, te nañ ko gëm rek, dina baax.
Souvent aussi ndaw ñi dañuy, ñu si bëri aussi dañuy am peut-être les moyens pour mën a dugg ci dara, mais souvent peur bi moo leen di dominer ba du ñu ñeme engagé loolu nga xam ne bëgg nañ ko. Par exemple da ngay gis ndaw ku yor xaalis, bu investir dara, mais ragal na ko si dugal, mu doon pertement ci moom. Tey jii pour motiver ko tey, lan nga ko mën a doon?
Waaw, dama koy wax ni rek tey jii qui ne tente rien n'a rien. Tey jii sooy génn, sooy tëdd sax, xamoo ba xam suba da ngay yeewu. Donc nit waroo ragal. Man dama jàpp ni que tant que tey jii nii sa bakkan mu ngi ci loxo Yàlla, tey jii sa wërsëg ci loxo Yàlla lay nekk. Même su fekkee sànq wax naa la ni que nit war na def le tout pour mën a influer ci destin am en faisant quelque chose sur son destin, sur sa destinée, mën na influer ci destin am. Mais tey jii soo amee exemple benn somme, xamoo noo koy def, mais da ngay laajte. Mais tey jii y a des coachs qui sont là pour orienter les gens. Tey jii foofu dama ci tamit laal état. État war na mën a teg des programmes yoo xam ne dafay disponible sur l'internet. Tey jii soo bëggee am business ci lii, am loo xam ne da lay orienter, des coachs yu lay orienter, loolu état war na ko mën a def. Mais li jëm si nit ki, nit warul ragal. Man dama naan nit warul ragal subaam, parce que xamoo ba xam suba da nga koy fekki, da nga koy fekki. Tey jii soo jëree xaalis nga denc ko, suba nga dee, nit dañ koy séddale, ñu def ci lu leen neex. Donc tey jii nga gëmm nekk ci benn affaire, wala nga xool ay nit yoo xam ne ce sont des champions locaux nga xam ne réussir nañ ci domaine boobu, nga laaj leen conseil, ñu orienté la nga def, parce que investissement risque la.
Investissement boo gisee àddina risque la. Da ngay investir, xamoo boo xam dina jur wala lu jur, mais yàqin nga ci am. Mais yàqin boobu nga ci am nag, ci la Yàlla di jàppale, parce que tey lii mën nga ko def mu échec, lii nga def ko mu échec, nga def lii mu échec, nga def lële mu réussir, parce que Yàlla noonu la ko bëggee woon. Parce que si échec yëpp nekkul échec sax, apprentissage la, parce que échec boo gis si àddina da lay pousser à ce que nga réussir. Donc ma leen wax ne que buñ ragal échec, parce que ñun ñëpp dañuy échouer. Loolu da nga leen koy teel a wax: on va tous échouer. Mais est-ce que échouer lañ def? Ça veut dire man je dis que échec existé wul, apprentissage moo existé. Tey su ma defee un def benn pas doxul, su ma reculer damay jàng. Moo tax ñu naan ñun dañuy wax ni que en tant que ingénieur QHSE sax dañuy utiliser li ñu wooyee la méthode PDCA, plan do check and act. Da ngay def dem, su échoué nga reculer na lii moo doxoon, nga continuer, su continuer nga changer. Donc du coup c'est ça qu'il faut en fait.
Mais est-ce que tey jii jeune war na mën a am liberté?
Waaw, xam nga liberté dafa large. Xam nga tey jii dañ naan ma liberté commence là où s'arrête celle des autres. Tey jeune war na mën a am liberté. Bon, ça dépend si looy wooyee liberté: liberté de penser wala liberté d'agir wala liberté de faire et d'aller et de venir. Yow ban liberté nga ciy wax?
Non, je parle de liberté, par exemple jeune boo xam ne tey jii fu ne nga dem, lu ne nga def, nga war a mën a dugg ci loo xam ne tey jii day nekk sa njëriñ, mais doo ko def. Da ngay nekk di comme sànq li nga wax rek, dañuy nekk di passer seen temps si sur des futilités, alors que mën nañ ko seen temps mën nañ ko investir si loo xam ne day leen njëriñ.
Waaw, moo tax man la am jot baaxul ci jeune. Ndaw du am jot, ndaw day occupé wu. Xam nga tey ji sooy occupé wu, sa xel du dem ci yenn yi. Mais soo libre woon tey ji, sa xel dem ci ay yu garaaw, parce que xel dañ koy occupé. Moo tax tey jii ndaw yow lépp loo mën def. Moo tax am na ñoo xam dañ lay digal sax soo mënul def dara, del wird wala ngay sikar wala quelque chose comme ça pour occuper ton esprit, parce que esprit, la nature a horreur du vide. Esprit su amee vide rek day orienté fi nga xam ne que yow bëggoo ko woon, nga def ko ba pare taxaw di réccu. Moo tax ndaw warul am liberté d'aller et venir. Ndaw dafa war a am objectif, li ñuy woowee plan de carrière. Soo demee si entreprise dañuy woowee GPEC. Plan de carrière ndaw da ko war a am. Tey jii nga ni tey jii, ah, tey en 2021 fii laa toll, fële laa bëgg a jëm en 2022, nii laa koy doxee. Même su amul, nga xam ne que yow yaa ngi woon ci yoon bi. Ndaw bu bëggee mucc, day yor jukkay xorondom, du wàcc yoonam. Yaa ngi comprendre? Donc soo wàccee sa yoon rek, bàyyi bul bi rek, dina daanu, ñeneen jël ko. Te tey ji dañoo nekk dans une monde de compétition. Nee naa la tey jii ni ñu nekk, ndaw bu fi yaafuus, say morom raw la, suba yaay nekk di tàllal loxo. Te tey àddina bi dafa gaaw, ni muy doxee dafa gaaw. Donc il faut se mettre en conformité avec les réalités du monde pour mën a dem fi nga war a dem, pour am objectif, parce que yow dañ la yónni yàkkamti la. Ndaw boo gis am nga yaay bu lay xaar wala papa bu lay xaar wala ay rakk yu lay xaar. Donc ñu conscience ci loolu, xam ni que tey jii ñoom ay ndaw lañ yoo xam ne ñoo war a nekk mag yi ëllëg, incha Allah.
Nit ak ngëm-ngëm tey jii, nit ak gëm-gëm comme si sens ci li mu jàpp, lan nga ci mën a indi? Par exemple nit mën na nekk ci dara bu ci nekk lu noonu te gëmu ko, wala gëmul si lii mën na sotti si ndogal suñu borom.
Bon, nit moom loo war a nekk rek da nga ci war a gëm ni day sotti, parce que dama naan sénégalais bëgg nañ Yàlla, gëm nañ ko, mais wóoluwuñ ko. Tey wóolu Yàlla mooy tey jii nga ni tey jii damay dugg ci lii, incha Allah dina sotti. Tey jii loolu su sottee wala sotti, da ngay xam ni que def nga ci sa effort. Ngëm-ngëm dafa war a am, la foi est très importante pour la personne. Donc tey jii nit boo amul gëm-gëm waroo ko def. Tey su ma gëmul ni naa réussir lii, mënu ma ko def. Yàlla àndul at kuy ragal. Yaa ngi comprendre? Nday Yàlla dafa àndal ñoo xam ne dañuy takk seen ndigg, jug na dañ koy wuti ji, parce que tey wërsëg du la fekk fi nga tëdd yee la, yow yaa koy dem jëli ji, ngeen daje. Donc du coup nit dafa war a gëm li muy def. Tey su ma nee tey dama gëm ni que exemple politique bi ma def dama siy réussir, damay jël les moyens pour réussir. Tey su ma gëmee benn affaire, damay jël lépp li nga xam ne que daf may permettre ma réussir ko, ma def ko. Su fekkee dama bëgg a nekk coach, damay dem jàngi prise de parole, n'est-ce pas, jàng ay yenn notions yi, parce que tey mënuma dama bëgg a def lenn te mënuma ci def effort, loolu mënta ne. Lépp loo war a mën a nekk ëllëg, da nga ci war a def, da nga war a def effort, daf la war a jaral nga gëm ko. Loolu mooy gëm-gëm, nga siy nekk di ci sonn. Tey képp koo gis mu réussir tey ci àddina, wéet na benn bis toog na Yàlla lan laa ko def, parce que foo gis tey ji Yàlla teg na ko ay nattu. Yaa ngi comprendre? Nattu yi métti, mais natt boo gis ëmb yiw la, te jàmbat da koy avorter. Di wax nit yi lu wax du faju jaru ko, parce que soo sujootee, yaa ngi dégg, gëm ko, Yàlla jàppale la si, parce que Yàlla dañuy inna Allaha ma sabirin, maa ngi àndal ñu dul jàmbat. Kon tey jii nii jarul jàmbat, jarul jooy, parce que yoon bi yombul. Dañ koy wax àddina yombul, dafa métti, dinañ la juger, dinañ la faxatal, mais da ngay gëm ni que tey jii buntu bee ma wax dama koy tijji, dama koy tijji, te soo yàggee da ko fëgg dina tijjeeku, voilà.
Xale jigéen ñi, colin bi nga xam ne jamono ji ñu ngi koy def ci réew mi, c'est pas naka laa ko mën a tuddee, seen comportement tey jii, yan jàngat nga ci mën a indi?
Waa, jigéen dafa war a xam ni moom mooy juri waaliw. Jigéen dafa war a xam ni que Yàlla dafa jël yëpp muur ko.
Xam nga góor ay awraam mën na bëri, mën na sol lu nekk julli, mën nga sol sous-vêtement julli, parce que awra fu mu commencé. Mais jigéen léppam awra la, baatam sax awra la. Jigéen yi dañoo war a am comportement. Mënoo laaj jigéen 2021 nag ñu am comportement boo xam ne que ñi nga xam ni que ñoo nekkoon suñu yaay yi nga xam ay référence lañ, ay maam jaara, même chose. Mais dañ leen di wax ni que tey jii man en tant que góor, su ma demee bay choisir, damay choisir jigéen bi nga xam ne que man damay gis sama yaay ci moom. Yaa ngi comprendre? Xam nga nit sooy tànn jabar, exemple, góor mën na tànn ku muy foyee, day yomb mu tànn ku muy foyee, mais suy tànn jabar day jël temps, parce que day gis ne kii mooy jur samay doom te bëggul ëllëg. Yow tey bëggoo ngay génn si mbedd mi di dox, ngay àndat sa jabar, ñu naan: "Ah, kii de man moom àndoon nañ fee, kii de def naa ko lee." Xam nga loolu ñaaw na si dégg-dégg. Mu ngi noonu, gelu gaay yi, waaw, kon ni ñu koy waxee. Donc tey jigéen dafa war a xam valeur am, xam mooy kan. Jigéen Yàlla da ko jagleel loo xam ne que jagleelu ko kenn. Waaw, jigéen mooy yaay, jigéen mooy lépp. Jiite rek la mënul, mais lépp jigéen la. Donc du coup tey nit yi dañ naan, man bokk personnellement dama naan si li ñuy wax ni que may waxaale si femme divorcée yi. Xam nga femme divorcée yu bëri dañ leen stigmatiser, en fait ñuy dund lu metti. Ma leen ni masaw dina wax ni que sëy at tas Yàlla moo ko tudd, même si que am na ñoo xam ne ñooy créer seen bos, mais am na ñoo xam ne ñu ngi ciy dund lu metti. Di wax ni que man takk femme divorcée moo ma gënal takk jigéen boo xam ni que tasagul mais tas na. Wax laa wax, xam nga takk jigéen boo xam ne tasagul tas na moo gën takk jigéen boo xam ne que mësul sëy ba pare tas. Donc du coup loolu yëpp dañ ci war a bàyyi xel, parce que góor day analyser loolu yëpp. Di la wax ni que ñoom ay référence lañ war a doon. Jigéen dafa war a taxawee comme ndey ji réew, comme yaay. Kon donc li ñu doon wax ay ndeyu daara, loolu la ñu war a am ay référence, xam ni que tey jii soo génnee àddina, ñu bëri dañuy dugal seen vidéo, ñu la wax ngay dugal vidéo bi, ki génn na àddina, alors que ñoom ñoo ko fi bàyyi. Waaw, ñoom dañu war a xam ni que lu ñuy def tey jii, suba mën na leen fi bañ a fekk. Donc du coup ñu bàyyi xel ci loolu. Mais jigéen, comme ni ñu naan xelam dafa gàtt, moom lu waaw sàmm image am. Jigéen lu yàq deram dafa gaaw. Yaa gis góor mën na am ay doom si koñ yu bëri, ñëw ñu may ko doomu imam bi. Xam nga mën na ne jigéen soo amee benn ñaar doom, yow pour nga dugg benn kër sëy fa sax problème la. Donc lu jig góor jigul jigéen, bokkuñu même chose, donc waruñ mën a dawee même allure bi. Ñoom dañu war a xam loolu. Góor mën na caaxaanat yow fii ba suba, xëy takk koo xam ne dafa yem.
Itam war nañu mën a di xoolee nit ki loolu, vu que def na, je sais pas, erreur laa ko mu tuddee, wala mu nekk mu ku doon wala mu doon ku sëy ba tas. Tey jii muy dem di sëy fenn wala mu nekk ak nit, nit ñi di ko dëkkal fi nga xam ne du
Waaw, moom laa la wax, nee naa la man takk ku sëy ba tas moom a gënal takk koo xam ne tas na te sëyagul. C'est-à-dire am na jigéen yoo xam ne tas nañ ba pare te sëyaguñ. Yaa ngi comprendre?
Dégg.
Dégg-dégg la laaj. Donc du coup moo tax man la jigéen ñi divorcé yi, man seen côté laa nekk. Man jàpp naa ne divorcé taxul nga bon, comme li ma la wax. Mais su may wax en général am fii doom, am fii doom, dama parle doo xam ne que ñi nga xam ne que sëyuñu ba pare tas. Xam nga am ñoom sëyuñu, asaaloo nañ seen bopp, joxe nañ seen bopp si mbedd bi, tey fii suba fee, foo tourné gis leen. Jigéen dafa war a gàtt tànk, gàtt làmmiñ, parce que jigéen da ngay war a xam ne que yow takki woo góor, góor mooy takki. Góor mooy xool ba mu doy la na yow laa bëgg a takk, def ci ay moyens ñoo takk la. Donc tey jii su fekkee da nga nekk jigéen, dafa ni su àdduna taar du dara, taar c'est éphémère, mais jigéen xamuñu que seen carrière dafa yàgg. Carrière jigéen matul 10 ans. Ça veut dire jigéen soo am 18 ans, soo amee 28 ans, yow pour nga gis góor bu la takk sax c'est un problème. Donc du coup dañu war a xam ne que ñoom seen temps yàgg. Góor mën na dem ba 60 ans di am doom. Jigéen su amee 45 ans léegi pour mu am doom problème la, day ménopause. Donc dañu war a xam ni bokkuñu vitesse bi ñuy dawee, bokkuñu fi ñu taxawee. Ñoom dañu war a xam seen bopp, xam ñooy kan. Te jigéen mooy nekk yaay, te bëgg nañ leen di respecter, mais am na jigéen yoo xam ne ñooy tax gars yi di wax jigéen lu ne. Di wax leen ni tamit jigéen day am bàmmeelu biir tey, parce que gis nañ fi ñi nga xam ni ñu ngi fiy tas taxaw si digg réew mi di wax lu ne seen jëkkër, alors que loolu mën naa ñàkk, parce que da nga war a xalaat seeni doom ëllëg. Donc man raar na nga gis góor def loolu, raar na nga gis góor def loolu, mais jigéen ñuy bàyyiwaat loo seen xel ci loolu, di leen wax ni que dañoo war a nekk ay référence, dañoo war a nekk ay ndaw, dañoo war a jur ay wàlliw, ñu bàyyi xel ci loolu.
Mohamed, sa jàngat rafet na. Bon, gis nañ li nga xam ne yaa ngi koy développé ci wàllum motivation, mais tey jii di nga gis ay ndaw nekk ci biir kër, comportement bi nga xam ne ñu ngi koy am ak ñi nga xam ne ñoom lañ nekkal, parfois mu nekk seen tànk, ñu fay dund lu métti, dem ba jamonoy dox, suñu doom def su ñoom xéwal ñu am. Tey jii boobu la ndaw ban comportement la mën a am dox diggante ma ñooñu li nga xam ne daan na dund ak ñoom, ñu doon ko teg lu métti? Mais aussi est-ce que yoon la ñooñu la nga xam ne ñooy ay nitam wala boog nekk ay mbokkam ñu doon ko teg loolu le lu métti loolu le, ba tey jii mu nekk benn traumatisme bi da koy topp ba keroog muy nekk mag?
Bon, dañuy rafetlu laaj bi, parce que loolu actualité la ci société sénégalaise ni muy doxee. Waaw, parce que laaj bu am solo nga laaj, di wax ni rek tey Sénégal dafa am nu mu bindoo.
Soo tekkee, yaayu ñëpp nga. Soo tekkiwul, yaayu kenn nga. Soo tekkee, yaayu ñëpp nga. Soo tekkiwul, yaayu kenn nga. Te ñu bëri, suñu frères yu bëri dañuy dund loolu, mu nekk lu metti lu nga xam ni que psychologiquement day affecter la personne. Léegi nag nit da nga war a nekk comme sànq li ma wax, jàmbaar, nga xam ne que loolu benn temps la, day jeex. Soo ko fayetee, dem dem uti, am sa métier. Soo commencé am, da ngay gis nit dañuy ñëwaat. Tey soo nekkoon ci problème, da ngay gis ñëpp dañ lay daw, mais soo commencé génnaat, nga gis ñëpp di ñëwaat. Seen gis nga lu ñu naan xaalis bëggul bruit, yaa ngi dégg. Succès tamit dafa bëgg. Tey nit ki comme xam ne dafay am succès, nit dañuy ñëw ci moom. Yow ki la rayaloon sa yaay wala rayaloon sa papa sax day ñëwaat mel ni du woon moom, parce que Sénégalais devant succès at xaalis day cuub drapeau am. Donc da ngay bàyyi xel ci loolu, xam ni que tey jii lépp lu ñu la mën a teg lu metti, da nga koy muñ, nga muñ ko. Su jàllee, jàll na. Mais ñi la defoon loolu, bon, Yàlla suñu Borom moom dani koo xam ne baaloo ko rek gënoo ko. Nit koo xam ne yow baaloo ko rek gënoo ko. Man j'opte pour le pardon, parce que man nit mbaam su ma wekkee ma wekk ko, damay jàpp ne ñoo yem. Moo tax man yenn yi mën nga ma ko def defoon, mën naa am benn attitude ci yow. Baal bi nekkul baal 100 %, ça veut dire baal naa la acte bi, mais dootuma am relation bi at yow. Ça veut dire noonu ngay doxee, parce que tey jii ki nga xam ne que mu ngi la doon yéene torox, nga am luñ naan say noonu démb suñ nangoo dafa fekk seen yéene mooy yeggul ci yow. Donc du coup attitude bi mën na bañ a bokk, ça veut dire mën nga ko baal, nga nekk à équidistant at moom, mais nga jullit nga, mën nga ko baal, ngeen am yenn rapport yu vite fait, mais dootul dugg sa biir, parce que nit kooku moom su amee accès si yow, su la mënee yàq, da lay yàq. Donc di wax ndaw yi, loolu metti na, ah, mais loolu mooy àddina. Àddina yombul. Ñun balaa ñoo ñëw si àddina, dañoo bataillé entre plusieurs milliers de spermatozoïdes, ñu xeex ba ñëw yegg si. Ba ñuy judd dañoo bataillé, ba ñu ngéntee ba ñuy xarafal dañoo bataillé. Lépp àddina, tout est combat. La vie n'est pas facile. Ku gëm ni àddina day yomb, yaa ngi nax sa bopp. La vie ne sa ne n'est pas facile, ne sera jamais facile, parce que Yàlla sur le suñ jëlee Bible, péché original, dañu woon tu gagneras ta vie à la sueur de ton front. Donc du coup Yàlla daf ñu indi àddina pour nattuñu ba ñu de daf ñuy natt. Yàlla mënoon na jël seytaane tënk, parce que moom moo ko bind, moo ko sàkk, mais defu ko. Xam nga mu ngi koy bàyyi muy dem, parce que day xool ba xam gëm-gëm bi fu mu toll. Di wax ni que nit yi, lu mu metti metti, lu mu dëgër dëgër, xamal ni dina mës a neex, parce que tey jii nii lu mu tawoon taw taw, fan yi taw na, ana mu sewetul, yaa ngi dox, gis nga mbedd mi wow. Parce que tey jii lu mu metti metti dina neex, lu mu lëndëm lëndëm dina leer, lu mu guddi guddi guddi, force suba dina jot mu leer. Donc du coup loo mënti nekk rek, àndat gëm Yàlla, gëm sa bopp, xam ni que lu war a jeex rek day jeex. Ñu xam ni que tey àddina noonu la bindoo. Ala kulli Yàlla, lu war a li Yàlla bind sa jëb yi day am, mais ñu am gëm-gëm ni que mën nañ changer les choses. Am na fu ñu war a jëm, am nañ objectif de vie, ñu structurer ko, xam nga, dox jëm ci loolu. Loolu mooy solution bi.
Sa dernier mot.
Sama dernier mot, maa ngi lay sant di la gërëm si invitation bi. Comme li ma la rek, comme yow borom xel mu sell nga, kàddu yi rafet na, liggéey bi sell na, set na. Di gërëm suñu waa kër, di gërëm sama xarit yi, ah, Mamadou Guèye, waa tim dañuy gagné. Maa ngi gërëm aussi Mama Soukay Guèye, xam nga moo ñuy toggal ñuy lekk, di ñu defal yu baax yi. Ñu ngi koy gërëm di ko sant si lekk yu rafet yu baax yu muy defal. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen jox di daje saa yu ñu soxlaa rek. Yow dañuy sawar ci ñëw, xam nga, échanger at yow, parce que jàmbaar nga, ndaw nga, jàmbaar nga, ku gëm li ngay def la. Di wax ni que sama gars yi, Abdallah ngi jàpp leen ci, man naa si jàpp incha Allah, parce que man dama gëm ndaw bi nga xam ne dafa gëm liggéeyam, di doxal lu mu war a doxal. Waaw, maa ngi leen sant, di leen di wax ni ngeen suivre ko nag, suivre leen ko, parce que si yoon la leen di teg.
Ñu ngi jaajëfal, di la remercier aussi. Yow it am nga disponibilité te aussi accepté nga suñu invitation, ñu toog waxtaan ak yow. Di la jaajëfal bu baax.
Jërëjëf.
Aussi di nuyu ñi nga xam ne ñoom lañ fekk si.
Dëgg la.
Gars yi, Mouhamed mi ngi nii, xam naa du fi gëj. Saa suñu amee quelques idées dina ñëw waxtaan ak moom, surtout si côté développement personnel. Di leen jox di daje beneen yoon si suñu beneen invité. Di leen ñaax aussi, di leen abonné, di like surtout, da ci am solo. Jaa ngeen jëf.
Jaajëf waay.